Ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi seet si ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour, le grand champion Youssou Ndour bu lébu gi. Ñëw fekk ko fii ci palaasu Ilimaan, Ilimaan Lo. Ah, loo may sa ndaam, lu mu ma mus a wax rek def na ko. Youssou Ndour, lu mu ma wax def na ko, kenn du moom. Ma fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, carrière am ak combat bi nga xamante ne ci la jëm moog Vieux Dacia. Mais nag Vieux Dacia, lu ma jaaxal, mbër nen bi mbër war a toj sa jouru làmb fii la war a jóge. Ilimaan nee na moo ko koy jox. Lii daal jaaxal na ma. Vieux ji, teel a la waajal sa bopp te xam ne yu pare na. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa Pël, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu entraîneur ki nga xam ne mooy Papa Yada, di sant tam performant, di sant waa écurie Lebu gépp, di sant waa Tëngéej, di sant tam sama coach bi nga xam ne moom weer physique Mbay aan xam nga, di sant Amaneex, sunu kilifa, sunu patron, sunu lépp, di sant Iliman Lo mi nga xamante ne nii tey ñu ngi ñëw fii si palaasam. Ku gis tey Youssou Ndour si ay nen, ku xam dëgg Youssou Ndour di nga ne Youssou Ndour ñëw na fu ñëw na si lu mu xam.
Ñëw na fi mu war a ñëw.
Waaw, ñëw na fi mu war a ñëw, parce que lii dañ doon si liggéey daal. Waaw, di si yëngatu bu baax a baax. Waaw, di Non, bàyyi ñu ko, jot gi moo ñu ko mayetul rek.
Léegi dañ kaa bàyyi.
Bàyyi ñu ko quoi, mais jot gi moo ñu ko mayetul.
Boo demee làmb ja, nen yi ngeen di toj ci géew gi.
Non, damay yóbbu ñaar ñaar rek, baax na.
Ñaari nen kese.
Waaw.
Ah.
Benn bi ma bàyyi ko kër maam Kumba làmb, denc ko fa ba jouru làmb ja ma ñëw ne ko tas toj ka. Veedu veedu après lay comprendre.
Ah, macha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci waxtaan bi. Youssou Ndour bu lébu gi nekk ndaanaan, nekk mbër, nekk champion, nga marqué sa empreinte tey, ndax bu nit ñi demee ba ràññee la wala di la tudd ci làmb rek, yaa ko fi liggéey. Ñu ñëw si sa carrière, ñaata combat nga am?
Waa Pël, loolu moom boo ma si laajee dinaa sawar a tontu. Parfois sax dama naan journaliste naka am naa 17 combats wala 18 combats sax du gëm quoi.
Lan moo tax?
Fekk waaw, fekk ñun dañoo teel a bëre. Su ma la nee bëre naa Modou Anta, doo ko gëm.
Modou Anta bu Thiès.
Waaw, bëre naa moom, bëre naa Youssou Ndour Balla Gaye, bëre naa Limousine bu Tëngéej. Bëre nañ arène. Sama frère xam nga ñu ngi koy jaale waale tam gars yi xam ne dañ def soog si côté si Sonko bi.
Sonko, waaw.
Waaw, Limousine ñu ngi leen di jaale ñoom Ama Ndaw ak Moussa Camara, ñu ngi leen di jaale seen i mbokk yëpp. Di leen jaale waa Tëngéej yëpp. Waaw, def nañ plus de 17 combats. Waaw.
Ñaata victoire?
Suma carrière gépp 4 défaites laa si am.
Ñaata victoire?
17 boo si dénnee 4. Ak 13 ak wës jàmbaar mi ma daan muy 14.
13.
Boole ma ko si woon.
Macha Allah. Tey nga ñëw commencé bëre bi, macha Allah, nga marqué sa empreinte comme ni ma koy waxee. Nga débuté ndoor ay ñoom Youssou Ndour bu Père Balla Gaye, comme li nga waxee, débuté ndoor ñoom Sokh, débuté ndoor ñoom Modou Anta. Ñu jékki saay nga stand by. Stand by bi tey ba tax carrière bi xaw a yéex, mun nañ xam ci lan la jógee? Yaa jékki-jékki woon bàyyi làmb, wala da nga feebaroon, wala da nga demoon ba amatoo woon envie làmb, wala amatoo woon jàppale? Li taxoon nga stand by ba tey gars yi féete la kanam?
Waaw, non, Modou Anta sax ñun dañ ko fekk si làmb, ndax moom moo ñu mag, suñu grand frère la.
Waaw, mais yéen a kii yéenoo rek.
Waaw, mën naa wax ne premier combat moo Sokocim, man jour boobu bëri naa si quoi, maa kii Modou Ñinga. Waaw, comme carrière bi ni nga waxoon rek, nekkoon nañ si dynamique bu baax di bëre, Yàlla dogal ñuy daan, ñu dem ba si biir, Yàlla mi suñu borom teg ñu tolof tolof, ñu amoon blessure. Te bi ñu amee blessure, blessure bi metti, ñu dem xam nga di ko traité, jëlaale ay combat. Boo xoolee sax, waxuma sax pour tilimal ngir dara, mais Youssou Ndour Balla Gaye si blessure laa bëree moom ak soox yëpp. Sama booy ma àndal ni Amadou, xam nga di ko nuyu au passage, moom xam na lépp. Ba mu nekkee xale ba tey moom mooy toog suma cumbukaay.
Ndeysaan.
Blessure laa bëree si ñaari combat ma delluwaat fële nu mu tudd principal. Médecin bi ne ma da ngay toog ba blessure bi wér, actuellement nii mënoo bëree. Loolu moo waraloon ma toog. Mais si biir toog bi yëpp maa ngi doon yëngatu ndànk-ndànk, bu booy amee combat ku mel ne ay Gamou Gueye.
Xam nga, Papa Yade, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin.
Dama doon participer seen préparation. Di si sàccaale sama bopp.
Léegi ci biir blessure bi, ñaata at nga toog bi la médecin bi ne toogal?
Waaw, toog naa 5 ans.
Lan la woon blessure bi, lan la woon?
Blessure bi, xam nga, genou la woon quoi, genou la woon, genou. Waaw, genou la woon, mais Yàlla sunu borom def na.
Loolu c'est normal, gars yi raw la.
Voilà, Yàlla sunu borom def na lépp, macha Allah.
Yàlla na gën a wér.
Non, wér na sax.
Mais Yàlla na gën a wér laa wax.
Amin, amin.
Na gën a wér, bu la dara métteeti.
Amin.
Aha, nga pratiquer li nga xamante ne mooy làmb ji. Tey lan moo la dugal ci làmb? Bu ma ne lébu laa nag. Kan nga gis mu neex la, muy bëre, nga ne damaa war a bëre, wala bëre daa nekk ci yow, wala nga am mbokk mbër wala maamu mbër?
Mais Li ñu dugal si làmb moom, pël, maanaam lu bari la, ndax boo xoolee ñun bañ nekkee xale, dañu dëkk si dëkku làmb, performant, di tëgg ay làmb, ay champion yu bari ñëw di fa bëre, ku mel ne ay Xaadim Njaay, Eumeu Sène, seetaan naa ko maam moo Ousmane Diop. Xam nga, seetaan naa ko. Ku mel ni Kadda gi, Xaadim Njaay, seetaan nañ ko bi ñu nekkee ay xale. Tëngéej nekk dëkku làmb, xam nga, rawatina jokkul. Chaque année bu école daan tëj, sunu papa performant da daan tëgg foofu ay mbapat yu mag. Champion yu mel, champion yu mag di fa ñëw, ay ñoom Saayaraax, ay ñoom Kadda gi, ñoom Ousmane Diop, xam nga. Champion yëpp, képp kuy champion rek da nga daan ñëw Tëngéej di bëri si. Loolu nag moo ñu inspiré nag ñu dugg si làmb, ñu ñëw tam fekk suñuy mag di si góorgóorlu, ku mel ne Ama Neex, Sini Ndoy, ñoom commissaire grand.
Ñëpp rek.
Waaw, ñëpp.
Après sa premier combat, ci lan la la fekk? Yaa ngi doon ci mbapat mi wala nekkoo woon di mbapat?
Waaw, sama premier combat moom fekkoon na ñuy bëre tuuti mbapat, mais boobu gëmuñu ko au 100 % quoi.
100%.
Waaw, dañ daan dem géej ba teer. Suñ demee géej ba teer, xam nga, après dem contact yi, affaire yooyu quoi. Maa ngi fàttali sax sama premier combat, du ma ko fàtte mukk. Ba ma Papa Yada oowee, Papa Yada, Yàlla na ko.
Dem si Yàlla si.
Non, Papa Yada suñu entraîneur.
Seen coach bi.
Waaw, Papa Yada moo daan nominé combat yi quoi, day xool ñi gën a brillant rek mu oo leen, jox leen combat. Ba ma Papa Yada oowee këram, mu ne ma dama lay jox combat arène. Moo ko fàtte mukk, maa soko sim. Ñu ne ko waa père, yow li ngay wax nii xoolaat nga ko, bëre dóor. Mu ne waaw, da ngeen war a mën a bëre dóor parce que seen i morom ñoo fi bëre dóor.
Dëgg la.
Xam nga, léegi seen avance ngi, du ma ko fàtte mu paala moo ko tëddoon.
Ndeysaan.
Ñu fayoon ñu si 40 000, mais Papa Yada nañ avance baa ngi nii, kenn bëggu kaa jël.
Nga jël.
Xam nga, mu waxaa ñun, xam nga, ba dalal suñu xel nañu daal lépp lu si war dinaa ko def. Maa ngi fàttaliku combat boobu muy sama premier combat, maa Modou Ñinga.
Noo ko dundee, défaite wala victoire?
Non, man maa ko daan.
Nga gën a rek làmb ji gën laa dugg.
Waaw, làmb, sama làmb gën a ubbeeku.
Nga gën a rakkaaju nag. Ne man mi mbër 100% la.
Voilà, foofu laa gëm ne man war naa mën a doon dara quoi.
Mbir boo ci teelee dugg rek après, surtout làmb dafa métti, dafa métti, dafa métti. Te lan nga ñu mën a wax?
Non, làmb moom dafa nekk sport bu méttee méttee métti. Soo amul ay jàppale rek, mën naa wax ne fii làmb ji toll nii doo dem.
Yow moom jooytoo jàppale fu mu toll?
Non, jooytuma jàppale, sama patron ngi nii, Iliman Lo, borom loo vi loo Belviane.
Tey loolu.
Jooytuma dara, man namuma dara, kii damay jàppale, suma lépp la. Xam nga, moom dañ doon liggéey lii si lii, maa moom si nen si lañ xamante.
Ci nen ak
Mu nekk nag nit ku baax, nit ku gëm boppam.
Moom day ñëw après, day ñëw participer.
Dëgg la.
Léegi durant 5 ans nga toog, nga débuté, nga ne am na combat yoo xam ne blessure nga ko bëree. Muy sa digganteeg Sokh, sa digganteeg Youssou Ndour bu Père Balla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Père Balla. Nga jógee fa stand by, nga waroon a bëre ak kan mu yàqu, ñu jox la.
12 ans.
12 ans.
Waaw.
12 ans. Ñu jox la Weuz Jàmbaar. Nga daan ko, mu bett nag àdduna yëpp, mu bett ñëpp. Xaw ma bett na la, xaw ma bettu la yow sa bopp, mais bett na ñëpp Youssou Ndour, parce que combat bi sa siiwutoon, mais biñ nee Youssou Ndour, Youssou Ndour moo daan, ñu naan ban Youssou Ndour, ban Youssou Ndour. Nga jógee fa, ñu yaakaar ne tey da ngay stand by, jéem a xoolaat li nga xamante ne dalaa rëccoon. Nga dem, nga ñëw jël Vieux Dacia. Vieux Dacia bi nga jël, mun nañ xam ci yan condition nga ko jëlee ak lan moo tax nga jël ko? Ñëwal ci Weuz Jàmbaar.
Waaw, damay ñëw suma diggante Weuz Jàmbaar quoi. Boo xoolee Weuz Jàmbaar bi ma koy jël, dama doon préparer 12 ans, combat bi yàqu. Yàlla dogal, voilà, ñu dox suma combat moom. Après moom sax dafa njëkkoon a bañ buñ koy dox. Sambay mosoon na dox suñu combat maa moom.
Mu yàkkan?
Maa moom bu muy bëree.
Yàkkan?
Maa Weuz Jàmbaar bu muy bëree Koña 2, Sambay contacté na ma woon, billaay wallaay. Après moom mu bañ dem jëli Koña 2.
Boobu jotagul woon pour ngeen.
Voilà, jotul woon pour ñu bëree. Mais ba ñuy bëree maam moom, moom xamuloon ki mu doon bëreel, xam nga.
Moom Weuz Jàmbaar.
Voilà, xamuloon ki mu doon bëreel. Xëy na sax combat boobu indiwuma benn état de forme bi parce que fi ma jóge la quoi. Mais xam naa ne man Am naa qualité yu daan Weuz Diambar, te ni ma ko seetaanee ni muy bëree moom, man façon boobu mënuma si daan. Dégg naa nag li mu wax si signature am.
Lan la wax?
Mu ne loolu sarax buy génn la, mais dama wax ne maanaam ñun ñëpp ay jullit lañ, dafa war a rafet. Làmb la, man ni ma ko daane moom mënoon na maa daane noonu. Kon te bu ma daane woon noonu yenn itam du ma ko wax quoi. Kon nañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam si combat bi.
Macha Allah, ah, ndam nga koy ñaanal.
Non, ndam laa koy ñaanal, yéene wu ma ko lu dul jàmm.
Adversaire am nag?
Non, adversaire am.
Def que le meilleur gagne rek.
Waaw, que le meilleur gagne. Maa ngi jégalu ak que le meilleur gagne.
Vieux Dacia nga ñëw jël Vieux Dacia. Est-ce que du risque tamit? Risque la sax. Te Vieux Dacia daan la, du la gàllankoor ci sa lamb?
Diggante Vieux Dacia, ah, loolu moom dinaa sawar a wax, ndax am na ñoo xam ne sax ànduñu si combat bi. Su ma ne leen Vieux Dacia lay bëreel, ñeneen ñoo xamuñu kooku quoi. Mais làmb du loolu. Ñun Papa Yada dafa ñu def ay sportif. Li tax mu def ñu sportif, moom nee na maanaam jóge la dem làmba ja di bàqu, nga jóge fa di bàqu moo ko gën.
Loolu dafa leer.
Te bu fekkee yow da nga ne yow mbër nga, képp ku ñu la booleel mu doon sa naataangoo, war nga war a mën a bëree moom.
Dëgg la.
Man bañ ma boolee moom, suma ménagère laa jox suma bopp, Aline Gueye. Moom ma woon na ma ñu ngi dox, Fallou Ndiaye mu ngi dox sa diggante Vieux Dacia. Xam nga man Vieux Dacia sax ñoo doon bokk benn salle bu ñu entraîné. Mais comme nag dañuy liggéey, suma ménagère.
Yéenay mayante xaalis.
Ñooy mayante xaalis, suma ménagère waxtaan si, ma ne naa jël combat bi.
Kon yow bu ngeen di bokk di entraîné, mosoo leen xalaat di ngeen bëri?
Non, xalaatuma ko, mais boobu mu ngi may peese. Boobu moom mu ngi may peese quoi.
Di la ceeg daal.
Waaw, di ma cent mayan fa ma parfois damay romb, xam nga salle bi dafa am ay seetu. Parfois damay romb ma gis ko mu bàyyi xel si man.
Mu lay Rogo jéer, loolooy rogo jéer.
Waaw, voilà, di ma rogo jéer. Xam nga après bi ma Gamou Gueye na ma, ba ma waxee Gamou Gueye naka ñu ngi dox suma combat Vieux Dacia, mu ne ma: "Est-ce que xam nga que mooy Vieux Dacia?" Xam nga Gamou moom mu làmb rek lay suivre quoi. Mu ne ma Vieux Dacia mooy ki nekk salle ba noonu, ki ngay entraînement chaque jour, kooku mooy Vieux Dacia. Waaw, ma ne ko waa, mais coow jibul, man ragaluma loolu.
Da ngeen di liggéey.
Dañuy liggéey.
Dañuy waxtaan. Mu daan la, du yàq ci sa carrière dara? Du tax nga gën a
Non, man moom ah Dëgg dëgg moom, ah, xalaatuma sax ne Vieux Dacia moom dina ma daan quoi, parce que li ma ko wax keroog rek laa koy wax, seetaan naa ay combat am.
Dellu ginnaaw.
Ba ma combat bi suma ménagère bi mu waxee Fallou Ndiaye ba pare, seetaan naa ay combat am. Mais façon bi ma ko gisee noonu muy bëree noonu, façon bi ma ko gisee muy bëree, Yàlla nag mooy dogal.
Loolu daanu la.
Loolu daanu ma. Ku mënul daan Koña 2, man mënoo maa daan.
Ba jaaw bi ngay ruubee.
Waaw, ku mënul daan Koña 2, mënoo maa daan.
Tey nga daan Vieux Dacia, fan la lay yóbbu?
Waaw, mais su ma daanee Vieux Dacia, damay prouver que ne damay prouver maanaam ñi doon wax ne suma combat Vieux Dacia, suma combat Weuz Diambar man ma ko woon daan, si ñooñu laay am raison rek. Léegi nag delluwaat nag sumay morom.
Soo daanee Vieux Dacia.
Waaw.
Dafa am fu mu lay yóbbu. Moom tey Vieux Dacia, ma foog moom mu tey mu am ci yow ndam, moo koy yóbbu feneen, mais pas yow. Je pense que fi nga taxaw rek nga war a mën a taxaw la wala.
Waaw, moom.
Jàpp nga ne dina la dina la kii.
Moom boo xoolee Waaw, boo xoolee combat bi, enjeu yi si man la ëppee doole.
Waaw.
Enjeu yi si man la la ëppee doole.
nag Ku bëreeg Modou Anta bu Thiès, bëreeg Sokh bu Pikine, bëreeg Youssou Ndour, ah, limousine, xam nga ne nag wax dëgg faaw tey ñu fa jox la favori.
Waaw.
Coow li faaw mu bëri.
Waaw, man sax si combat bi si man Dama maye chance sax.
Tey mun nañ ne da ngay maye chance.
Billahi, am na ñu bari ñu si àndul.
Waaw, da ngaa dellu ginnaaw maye chance.
Voilà, ñu bari ànduñu si, mais comme lu Yàlla tudd la, Yàlla moo ne woon maa moom dinañ bëri. Non, kenn mënu si dara, dañuy bëri.
Est-ce que ne ko da ngaa yàkkamti bëre tamit rek?
Non, yàkkamti wu ma.
Toogaay bu yàgg bi nga namul géewu làmb.
Non, yàq Billahi wallahi, doon nañ ma doxee yeneen adversaire, mais itam xam nga ñoom léttu ñu ma, firiw ñu ma, te dama fi toog di xaar kenn. Moo ja ñoo bokkoon Arena Tour, man am moom quart de finale la toogee, man ma toogee quart de finale. Mais boo waxee mun a bëréew laa man. Lu ma si man Moo ja, waaw, waxee mun a bëréew laa man.
Moo jëbu yow. Loolu de kenn mënu si dara.
Manuma si dara.
Yéen ñan nga visé woon, yan mbër?
Non, man su ma amoon lu ma gënal, moo ja laay bëreel.
Moo kese?
Kese.
Xanaa moo jë lan la?
Non, moo ja daa daan daa Non, dafa daan suma rakk Gamou Gueye.
Daa am lu ngeen war a régler. Waaw.
Ba pare nag moom façon style bi muy bëree, man dama bëgg façon boobu noonu muy bëree quoi.
Ah, yow da ngaa bëgg
Dama xam ne bu ñu dajewoon ma moom, lépp lu ñu doon coow si combat maax caat bu Caat, suñu combat mooy gën a garaaw, parce que xamante nañ bu baax a baax a baax.
Caat. Maanaam yow revanche nga doon nga bëggoon a.
Voilà, dama bëggoon a jëlal suma rakk Gamou Gueye revanche.
D'accord.
Malgré tout moom d'accord.
Mais keroog arène nationale, signature bi tàng na, neex na sa diggante ak Vieux Dacia.
Waaw, Vieux Dacia moom, combat boobu moom, Fallou Ndiaye moom Nga xam ne tëgg na combat bu mu mësul tëgg. Combat ba mooy dàq si combat yi.
Loo koy wax?
Moom nee na su ma taxawee une minute la ma may. Ma ne ko billaay wallaay tallaay, Vieux Dacia, bis boo ma songee si une minute ma dal la jëlu reewande.
Jël réewande nu muy Jël réewande nu muy mel?
Jëlu reewande laa koy daan. Xam nga jëlu la reewande nu muy mel?
Xaw ma ko de.
Non, nee na daf may song si une minute.
Sànni ko fële wala
Non, nee na moom daf may song si une minute.
Waaw.
Ma ne ko bis boo ma songee une minute ma daan la jëlu reewande.
Jëlu réewande. Léegi de maa ngi koy soog a dégg. Youssou Ndour, jël réewande mooy lan?
Waaw, jëlu reewande mooy jël bu ko mësul kenn, jël bu ko kenn mësul daan laa koy daan.
Nu la neex.
Lu ma neex laa koy daanee.
Ah.
Bu yeboo nag, ñi koy digal moom, na xool li muy def quoi.
Nañ xool liñ koy digal.
Voilà, nañ xool li ñu koy digal. Man damaa
Mais moom nee na, mais moom nee na doomu dàngu xam na ko.
Non, man moom yooyu moom du ma ko lijjanti quoi, xam nga moom.
Ay qualité am.
Waaw.
Qualité bëreem.
Non, moom li tax mën a xam ne doomu daangu mooy salle bi ñuy nekk di entraîner rek.
Kese la.
Waaw, mais man loolu Yàlla xam ne du ma ko lijjanti, manuma jaxasee doomu daangu. Loolu mënul am si àddina. Même bu fekkoon doomu daangu doon ko may contact sax, ma loolu du ma engagé. Parce que xam naa doomu daangu.
Ñoom ñaar ñoo ko sekk. Elimane kaay. Elimane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar, soxna si.
Borom neen yeeg ginaar yi.
Waaw. Borom nen yi ak ginaar yi.
Bamba nee na booy wax nga koy xool da koy neex.
Amul
Su ko defee ñi lay seetaan mun a xàmmee.
Si.
Elimane, sa digganteeg Youssou Ndour.
Waaw, sama diggante ak Youssou Ndour lu yàgg la. Parce que boo xoolee, séq nañ yaakaar naa lu baree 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 bari. Man bi ma koy xam nekkul woon ci làmb.
Ndeysaan.
Boobu man maa ngi woon Tëngéej, moom mu nekk Tëngéej, ñu xamante xamante bu rafet. Di liggéey nag ci côté élevage lañ doon liggéey.
Ndeysaan.
Lu jëm ci côté poulailler ak yooyu. Ñuy waxtaan man ak moom lu bëree bëree bëri ba mu dugg si làmb.
Dëgg la.
Bi mu duggee si làmb ba léegi nag maa ngi si ginnaawam di ko jàppale aussi. Man tamit Lépp lu ma xewle day ñëw, dara ñaawul.
Dara ñaawul. Ngeen nekk ci.
Waa, ñu nekk ci way.
Noo ko gisee?
Waaw, xale bu am jom la. Ku am fit la te ku am jom la. Te fitam du ko xañ dara. Lépp loo xamante ne lu ko bëtam xañul rek fitam xañu ko ko.
lu ko bëtam xañul rek fitam du ko
Man wóolu naa ko boole ku nekk ci dëkk bi pour mu sëgg ak moom bëre. Parce que xam naa ko bu baax.
Macha Allah. Nen yi nga xamante ne moom la ñuy tojal Vieux Dacia ci géew gi, xanaa fii lay jóge?
Fii lay jóge, nen yi ñu koy tojal fii lay jógee. Fii la ñuy jëlee nen yi.
Ba arène nationale.
Fii la ñuy jëlee di toj di toj.
Wala Iba Mar.
Fii la ñuy jëlee di commencé di toj fii jam ñaajo di toj ba arène nationale.
Vieux Dacia, ah, Youssou Ndour kii la la doon wax, Elimane nee na xajut sa kaw, nee na xajoo ci kaw.
Non.
Fan la teg loolu?
Waa, xam na ne moom xajuñu ci kawam.
Waaw.
Te incha Allahu rabbi buñ jàkkaarloog moom dina xam ne xajuñu ci kawam.
Kon bu làmbu jaa dina neex, dina yëngu.
Dina neex te dina yëngu te incha Allah ñu ngi ciy séntu ne dañ ci am ndam incha Allah.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi Youssou Ndour ñëwee na la damay bëre, ngeen nekkoon di jaay ci leneen, yoroon yeneen projet, leneen ñëw feeñ, sa conseil loo ko waxoon?
Waaw, comme li ma ko waxoon rek, parce que moom ku gëm boppam la. Moom bi mu ñëwee na ma tamit léegi dama bëgg a arrêter affaire yu jaay yeeg yooyu, damay dem léegi di bëre parce que am naa style bi te bëgg naa ko, am naa amour bi te wax dëgg fa Yàlla am na xam-xam bi tamit. Parce que ci ki ko yoroon muy Pa Yade bi nga xamante ne si ne moo ko doon encadré yore ko. Xam na lu bëree bëree bëri ci làmb.
Xam na produit bi.
Ay farmaan mbëru Tëngéej yu bëree bëree bëri xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Parce que maa ngi wax ne boo xoolee moom daanaka ñu bëri xamaguñ ko. Mais ci kanam tuuti incha Allahu rabbi.
Ci dañ koy xam.
Buñ demee ba ci kanam daañ ko xam bu baax a baax a baax, mu gën a fës ci làmb ji, daañ ko gën a xam incha Allah.
Ay ca mbokk ñoo ko déggandoo.
Parce que champion la.
Loolu waxi Elimane la. Mais Elimane, nee nii nag nu mu demee?
Waaw, affaire yi moom gis nga nii la demee. Ci lii la ñuy liggéey. Affaire poulailler, affaire ginaar, ci loolu la ñuy liggéey. Depuis 2013 ba léegi ci la ñuy liggéey. Am na yeneen business yu ñu koy booleel nag. Mais lii daal moo gën a fës ci li ñuy liggéey actuellement nii.
Macha Allah.
Waaw, di ci jàppale nag ku mel ne Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Yeneen
liñ si Yàlla wërsëgale ñu leen ciy jàppale aussi tamit, comme ay ndaw lañ te ñoo bokk dëkk Tëngéej. Aussi dañ leen di jàppale quoi, parce que ñun amuñu lu dul Tëngéej.
Te àdduna jàppalante la sax.
Oui.
Maanaam kon combat bi ci nen yi lañ koy waajalee ak ginaar yi.
Ci lañ koy waajale ak ginaar yi.
Léeg-léeg mu baxal.
Léeg-léeg mu baxal, léeg-léeg mu omelette, léeg-léeg mu toj.
Kon yow lay wax Vieux Dacia?
Vieux Dacia, li ma koy wax mu ne ko na def ndànk.
Am na sens wala amul sens?
Non, amul sens parce que fi mu dal baaxul.
Parce que ku dëgg ci nen bu toj da ngay barastiku. Te ñun bu ñu dem dañuy toj, dañuy toj, dañuy toj rek jëm stade.
Mbaadu kon du ngeen ko may dara.
Duñ ko may dara.
Kon maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Di la kontaanee rek.
Merci beaucoup.
Ma bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk.
Waa, sant Yàlla rek, di leen gërëm bu baax a baax a baax seen site bi.
Macha Allah.
Ñu ngi rafetlu aussi tamit teewaay bi ak seet si bi nga xam ne moom ngeen ñu seet si.
Dëgg la.
Ànd ak suñu champion, suñu mbër mu mag mi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom. Ñun amuñu lu dul Tëngéej. Bu ngeen àndeek doomu Tëngéej ñëw seet si ñu aussi tamit, dañ ciy kontaan, di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup. Youssou Ndour. Yaag Vieux Dacia, ku dàq bëri?
Waaw, mais loolu moom damay bàyyi nga laaj amateur yi quoi.
Déet, yow kay waxal rek.
Waaw, non, Vieux Dacia moom Non, waxuma ngir dara de, mais man maa ko dàq bëre.
Ku dàq bëri? Ku dàq xeex?
Non, xeex moom bu ma si woowee moom dina woo naar si guuxam soow. Su ma woowee si xeex dëgg, dina woo naar si guuxam soow.
Ah.
Billaay wallaay.
Ku dàq ambiance?
Non, ambiance bi yooyu yëpp mën nañ ko bàyyi moom. Ñun ay lébu lañ, xam nga la ñuy def, dañuy ñëw ndaw rabin ba mu saf gumbe joow, xam nga, xëcca mbaal taxaw xaar ka arbitre sifflé.
Kon moom lan la am ci combat bi?
Ah, li mu am si combat bi xam na ka na ñëw daanu.
Mu ñëw jébbalu.
Moom ku bëree Koña 2, xam nga, 20 minutes mënoo def benn action. Léegi nag nga ne yow da ngay bëree koo xam.
Dacia ndaanaan la de, est-ce que dañ koo jàppoon ci mystique rek moo Koña 2?
Ah, man moom gisuma fa feeñ mystique, feeñu fa de.
Ah.
Mystique feeñu fa, moom moo nekk benn ponkal mu téye boppam. Keroog stade bi yëpp dañ koo mere sax.
Ah, kon yow loolu yëpp xool nga ko.
Waaye xool naa ko gañ ngay bëre koo xam ne.
Su ma ko seeti jee dina la tontu de, xam nga loolu.
Waaw, dama nga seeti ga.
Non, dama koy
Ba pare nag mu ngi sosal gànja faama naan dafa yenu gànja faama si àll bi. Xam nga yooyu baaxul. Vieux Dacia, dama lay wax quoi, bàyyil bàyyil li ngay def.
Ko?
Yow mënoo yenu gànja faama, mënoo ko yenu si àll bi. Boo ko yenu woon, site internet yi ñu ngi fépp fii ba Gambie, làmb bu fi am site wane ka. Bàyyil gànja faama mi ngay sosal.
La ñuy dem.
Bàyyil gànja faama mi ngay sosal naan da nga yenu ba biir weex.
Yow loo seek ak Gandia Fama yow?
Non, gànja faama suma mbokk la.
Ah.
Billaay walaay, suma ndijaay bekaay fële sa misira, xam nga ay mbokk lañ. Bekaay suma ndijaay la. Te moom ya benn rakku yaayam bekaay moo doon ko denca. Dama xam gànja faama bu baax. Manul yenu booy boobu, manu ko.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, ñu ngi jox rendez-vous ñëpp le 18 décembre ah.
Incha Allah.
Waaw, di si woo autorités yi Tëngéej yëpp, ku mel ni monsieur le maire Aline Mar, maire yi nekk Tëngéej yëpp ñu jàpp si combat bi. Ñu ngi woo le maire Ngagne Diop mu jàpp si combat bi. Wax dëgg Yàlla, ñun Tëngéej lañ dëkk, mais xam nga dañuy jàppale te mu ngi dëkk ba Bambilor. Su ko neexoon loolu lépp du ko si fekk. Kon Ngagne, combat bi sa combat la. Iliman, combat bi sa combat la. Yow moom jaru sax ma lay woo. Waaw, yow combat bi moom xam naa ne sa combat. Di nuyu mbëri ikri lébu gi yëpp, di nuyu Amadou bi ma àndal, suma booy, suma rakka, xam ne moom mooy toog sumay cumbukaay. Waaw, di nuyu ama neex, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko combat. Di nuyu waa Tëngéej gi yëpp. Di nuyu.
Combat bi daa yàqu.
Ah, combat bi dafa yàqu.
Parce que Lac Rose ñoo war a bëri wala daa yàqu?
Non, man moom dégg naa combat bi yàqu na. Moo gën nee na li mu leen joxoon xaw ma may na leen ko. Mais dem mbëri nañ xool si ñi ñuy dugg quoi. Man yooyu góob ma ko de. Yow mënoo tëgg ay mbër ñuy préparé wu. Man li may wax nii moo gën yow yaa ko moom. Saa yëfi américain yooyu ngay jaay na yem Amérique. Parce que yaa ngi dégg, mënoo tëgg ay mbër nga toog ba heure bii mbër yi di préparé wu. Ama ne lu mu nekk nekk sa gaan waroo ko def li nga def nii. Lac Rose dafa am ay mbokk, xam nga doomu daangu daa am ay mbokk.
Loolu ci lan la bokk li mu def noonu?
Non, li mu def nii kenn xamu ko. Tey ji Mor Gueye su nekkoon promoteur boo xamante ne nii dafa yor licence CNG, CNG day nangu licence am. Li mu def taw ko fen, tëgg ay mbër, mbër yi di préparé wu, Covid bi ñëw, ñëpp xam nañ ne loolu force majeure la. Mais Covid bi jàll na, nga dem ba si biir naan li ma leen joxoon may naa leen ko, mënatuma tëgg làmbay. Loolu rafetul. Xam nga moo gën respectel Sénégalais yi. Man Youssou Ndour maay wax ak yow, respectel Sénégalais yi.
Kon respecté wu leen.
Waaw, descend sur terre nga bàyyi yi ngay def. Moo gën c'est fi américain yi na yem Amérique.
Fii Sénégal.
Fii Sénégal la.
Yooyu bagajuñu ah.
Non, yooyu safuñu sax. Booy maa leen di digal ay doomu dàngoo yëpp, ku si gisaa beneen combat demal nga signé ka, parce que kooku tëggul làmb ku mu.
Waaw, keroog gis naa Jordan nee na combat bi yaa promoteur bi nee na mënatul.
Waaw.
Mënatu koo tëgg.
Waaye loolu day yoon.
Mais ñoom it lan moo tax ñu ba fi suñ promoteur nekk ci réew mi?
Non, moom moo ñëw ne day tëggal làmb, yóbbu na fi gars yi ba Amérique ne day tëgg ay NMA, tëggal leen dara, gars yaa ngi nii ñibbise. Xoolal léegi booy mobile li ko dal. Ah, booy mobile li ko dal moo gën moo ko teg. Dama ni dama bëgg nga génne ko, man maa ko wax.
Man damaa ragal lool.
Moo gën lii dal mobile moo ko teg, yóbbu ko Amérique ne da ngay utal NMA, utaloo ko dara.
MMA.
Mobile dem foofu signé contrat jàmbur, tey mënul ñëw. Xam nga toog Amérique dégg lu ne Sénégal, te ku ne xam na ne mobile.
Bu sañoon day ñëw bëreex Bour Sine.
Bour Sine, waaw.
Waaw, ndax mobile dafa bokk si ñiy defar làmb. Kon ñu ngi ñaan CNG, xam nga, mu bañ ko teg benn daan. Xam ne problème bi du si mobile, si moo gét la. Ma leen yóbbu ba fële naa ne leen utal ay NMA, utalul kenn NMA. Ma ne na am ful la quoi, man bëgguma ko koy ñàkkal fayda. Man bëgguma ko ama ne ku ko laal laal ma. Yóbbu gars yi ba Amérique, ay Malick Niang, xam nga, ay Elton, naan da ngay utal ay NMA, joxoo leen dara, buuse sa ñibbise ko. Ketchup ñibbise na, daa am fulla. Xam nga, yeneen ñi ne ñibbise.
Maa ngi lay jaajëfal.
Dañ bàyyi li ñuy def quoi, jël ay gor bëgg leen a def loo ay jaam, loolu baaxul.
Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Mais damay jaajëfal Bamba, sama caméraman bi, di jaajëfal diaspora bi ak képp ku ñuy suivre ci Bawal TV rek, di béggee ñëpp, di rawatina borom place bi di Iliman Lo, loo may sa ndaama wala loo siré buñ ci wax rek boobu la doomu yaay Youssou Ndour bu lébu bi ci yiw lu ma mu sax def na ko. Jërë ngeen jëf.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.